Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ca Touba Madina, Touba Kayel jàpp Touba Mbul. Xibaaru digg bëccëg gi. Bopp xibaar yi ci gën a fees ñu fas leen ko faram fàcceel bokk na ci tiis wi wàcc ci njabootuk gendarmerie nationale, rawatina ñu nekk fii ci biir département bu Mbacké. Saliou Ndiaye nekkoon commandant brigade gendarmerie ba nekk ca Kayel moo wàccub liggéey ci 50 40 atam ak 6. Moom mi la nag fekk baax ca Caajaay, jébbal nañ ko sunu borom. Dinañ ci ñëw ñenn ci ay témoignage ku ci mel ni ki la di Mansour Niang di maire bu commune bu Touba Toul. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Ba tey ci xibaar yi tamit dinañ wax ci mairie bu Touba, ginnaaw rek ba ñu fa ñëwee ngir xool ngir informatiser li la di état civil ba, jël nañ ci ay matukaay lépp rek ngir fexe ba numériser ko. Loolu yi tamit ki la di Serigne Mbacké Mara dinañ ci ñëw ci ay leeral, dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Dinañ wax itam ndaje ma ñu doon amal ca gouvernance su Njaareem, lépp rek ngir xool nan la ñuy fas yéene ba taxawu ñiy liggéey rek ci bokk moomee li, ngir fexe rek ba li leen nguur gi jagleel ngir seen liggéey gën a ñoŋ. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Dinañ wax itam ci xibaar yi kuréel gii di ADED, di association pour le développement des économiques de Touba, di kuréel gi ëmb jaaykatu gerte yi nekk fii ci dëkk bu sell bi de Touba. Ñoom nag di yëglu li ñu xam ne rek mooy ñi leen xañ jàmm mooy ñi la di Sinwaa yi, ndax léegi romb nañ léegi di xaar li la di stock gerte gi, waaye léegi li ñuy def mooy fu ñu teg seen tànk rek ñoom it ñu teg fa seen tànk. Ñoom daal ñoo leen xañ afiya. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi mbokk yi. Lii dinañ ci toftale tamit lu jëm ci wàllu politique ak kile di Abibou Diop, moom di jiite mouvement bi di Réveil citoyen, day jàppal tànk waa Benno Bokk Yaakaar. Waaye tamit Aly Ngouille Ndiaye moom itam yëkkati kàddu ngir tontu ñu yëkkati woon ay kàddu keroog ba ñuy lancé njaayam carte ma ca Mbàkke, di xam ne kile Aly Ngouille Ndiaye li mu bëgg rek mooy yàqal président Macky Sall. Moom nag yëkkati na ci ay kàddu ngir indi leeral, di xam ne le kile rek di Aly Ngouille Ndiaye defara ko tax a jóg. Dinañ ci ñëw ci xibaar. Dinañ dem ca Bambey itam wax ci ay ndaw yi ñu doon formé ci wàllu carrelage. Ñoom nag ab lim la ña ko doon def nag ñii di waa ONFP. Loolu yi nag ña ca jote formé rafetlu na ko tey xam ne lii itam dina nekk lu leen di jëriñ. Mbokk yi, lii lañ fi fas yéenee faram-fàcce ci ay xibaar nes kiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunufm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Ni ñu leen ko junjee woon ca bopp xibaar yi lañu koy door rek, tiis wi wàcc ci njabootuk gendarmerie nationale, rawatina ñi nekk ci département bu Mbacké ak région bu Diourbel. Saliou Ndiaye wàcc na liggéey ci 40 atam ak 6. Moom mi nag moo nekkoon commandant brigade gendarmerie ba nekk ca Kayel. Démb nag lañ ko doon jébbal sunu borom, ma nga fekk baax ca dëkk bee di Caajaay. Loolu yi nag mbokk, xarit ak am di jàmm ak ñam doon liggéeyandool ñëpp gunge ko ca këram gu mujj. Waaye nag bu ñu sukkandikoo yenn ci ay témoignages ñu jóge ci ñi doon liggéeyal, ja ku baax la woon, waaye tamit ku leen faale woon la, waaye tamit ku fonkoon liggéeyam la. Ñenn ca ñoom, ki la di Mansour Niang, nekk maire bu Touba Mboul, di ab dëkk bu nekk ci arrondissement bu Kayel, yëkkati na ci ay kàddu témoignage, ñu àndandoo teewlu ko.
Wax dëgg Yàlla, xew-xew bi nekk lu tiis. Dëgg la nag, borom bi moom mooy dogal, te lu mu dogal sax dafa war a neex jaam bi. Waaye nag demin bu mu dem nekk ndaw ak liggéey bi mu yoroon et tout ça moo tax vraiment tiis bu dal ci arrondissement Kayel gi yëpp la. Mën naa ni département Mbacké bi yëpp. Li ñu mën a wax ci moom nag, d'ailleurs démb ci levée du corps bi rek, le colonel bi mu lire son discours, fortaatu nañ ci comme quoi que ni moom mi ngi gane àdduna le 16 décembre 1976 à Thiadiaye. Mi ngi dugg ci corps gendarmerie bi le 1er mai 2000 comme élève gendarme. Ginnaaw boobu nag am na ay jaar-jaar yu bari yu mu jaar comme LSP, Légion de sécurité et de protection en 2001, LGI zone France, nekk adjoint commandant bu Kolda en 2015, jaar zone France, nekk adjoint commandant bu Xombol ak brigade bu Fret Thiès, yooyu yëpp jaar na fa avant muy nekk chef de poste bu Gouloumbou, dooga nag nekk commandant brigade bu Kayel. Mu nekk jaar-jaar yu am solo yoo xam ne wax dëgg Yàlla yokk na expérience am avant muy agsi Kayel. Démb ñi nga xam ne ñoom ñoo fa teewaloon waa gendarmerie wax nañ ko, nee nañ boo gisee li tax ñu bàyyoon ko Kayel, donte xamoon nañ ne am na tawat ju muy doxaale, waaye amoon ci moom yaakaar.
Moo tax ñu bàyyi woon ko Kayel, ndax mënoon nañ ko gindi mu indi mu gën a jege Caajaay wala feneen ak feneen. Waaye commune, arrondissement bu toll ne arrondissement Kayel, nga xam ne bu ñuy seet Sénégal mën nañ ne moo fi ëpp, ndax arrondissement bu am huit communes, bu ma juumul Kayel rek la am ci Sénégal gi yëpp. Mu nekk arrondissement bu compliqué boo xam ne képp kuñ fa indi rek mën nga jàpp ne dañu am yaakaar ci yow. Donc yaakaar yooyu ñu am ci moom nag, moom moo taxoon ñu bàyyi ko fa. Kayel nag, ni mu fa doon dunde ak ñun, déjà témoignage yu bëri wax nañ ko fa, révélé nañ ko fa démb. Nekkoon ku fonk liggéeyam, di ko def nag dans la diplomatie, nga xam ne mën na la wax dëgg wala mu jëf sa kaw jëfinu dëgg boo xam ne doo ci mer, moom du ci mer. Même bu ngeen amoon ay jafe-jafe sax, dana la teg ci aw yoon, def ko ci kaf ak ree ak masla, ba nga xam ne yow di nga xam ne corrigé na la te kenn du ci mer. Loolu nag diplomatie la, maanaam da koy def à sa manière, de telle sorte que vraiment ñu bëri danañ mën a jëflante ak moom, ñu bëri danañ mën a jëflante ak moom, muy kilifa yi, muy kilifa diine yi, kilifa aada yi ak ñu mën di doon, dana jëflante ak ñoom ci ni mu war a jëflante ak moom, te du am benn jafe-jafe. Délégation chauffeur yi dajale seenu njaal, wut ay représentants yu ko yóbbu ba Caajaay. Loolu c'est déjà quelque chose, parce que chauffeur ak gendarme déjà foo leen gisee rek da ngay naan, da ngay jàpp ne ñaar ñu mënta bokk ab taal la. Dañuy jàpp ne toujours y a des différends, am na différends yu am seen diggante wala yu mel noonu. Donc bu ñu demee ba nga xam ne l'ensemble des chauffeurs, wala muy chauffeur camion yi, benn yi et tout ça, dajale nañ seenum njaal, wut délégation bu ko yóbbu ba Caajaay ak seen témoignage bu mat sëkk. Loolu day wane Saliou ni mu meloon ci arrondissement bi. Jule yi tamit même chose, def nañ délégation, am ku ñu fa yebal. Voilà, kon nga xam ne ñim doon liggéey loolu ñëpp, amu ci kenn koo xam ne am naa yow xaar ma yàlla.
Mansour Niang di maire bu Touba Ndul, Touba Mbul, doon indi ay leeral ci kooki fi bawoo di commandant ka newoon commandant brigade bu Kayel, di Saliou Ndiaye mi wàccub liggéey ci 46 atam. Noonu mu ko waxee nag, démb lañ ko doon jébbal sunu borom ca caajaay ga mu fekk baax. Ci sama tur, groupe communication université Cheikh Ahmadou Bamba di ko jaale waa gendarmerie, waa police ak képp ak kull kuy takk der. Mbokk yi, dañuy daal di wax ci leneen, muy lu soxal ay kayit di état civil. Mairie bu Touba nag ñu bëgg koo informatiser. Loolu yi nag waral ñi ngi ci pàcc gu njëkk gi, muy numérisation bi ñu fas yéene def. Loolu yi nag gannaaw ab délégation bu fa ñëwoon ba saytu ko, ba xool, ba bëgg a tërali pexe ngir defar lu ni mel, ngir jàppale askan wi, ngir rek ëllëg bu rek gàllankoor amee ñu mën a xam seeni kayit ana nu ñu koy saafara. Loolu yi ñi ngi ci. Lu ni mel nag, ki la di Serigne Mbacke Mara, bokk ci kilifa yi jiite état civil bu Touba, indi na ci leeral ay kàddoom, ñaandandoo teewlu ko.
Dafa am ay gan ñu fi ñëwoon ca ginnaaw seet si le maire Abdou Lahad Ka. Waxoon ne dañoo bëggoon a ñëw pour jàpp ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyub état civil Touba, ndax kenn ku ne xam ne état civil Touba soxla na ko. Biñ ñëwee itam wax ne ñoom it dañu fa war a ñëw pour def numérisation registre yi. Le maire aussi jëloon ay engagement, wax leen su ngeen ñëwee danaa leen dalal, danaa leen jox itam ay mettre ci ay de bonnes conditions yoo xam ne da ngeen fi mën a nekk def liggéey bi. Ñoom it ñëw nañ, waaye maire aussi engagement yi mu jëloon yëpp, macha Allah, def na ko, ndax dalal na leen, mi ngi leen mettre dans de bonnes conditions. Ñoom it wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, parce que ñi ngi ci liggéey bi, mu nekk liggéey bu am solo. Ñu bëgg a wax askan wi rek ne leen numérisation bokkut ak informatisation, ndax phase numérisation mooy dañoo bëgg registre yi nga xam ne moo nekk ci mairie bi yëpp ñu numériser ko. Loolu nag li muy signifier moo di suñ ko numériser ba pare, ñoom dafa am liggéey bu ci toppaat nag. Liggéey bu ci toppaat nag beneen équipe bi koy def, mais équipe boobu ñoom Dakar lañ koy defee. Mooy loolu moo tudd indexation. Indexé nag mooy ñoom suñ numériser ba pare dañ koy jox ñooñu ñu indexé ko. Indexé mooy dañ koy def lu mel ni livre, waaye nag ab livre la boo xam ne day nekk ci biir ordinateur bi. Nga xam ne tey Yàlla tere, bari na tey ay état civil yu bare bari yoo xam ne ñu ngi ci àdduna, dañoo dem mu yàgg ngelaw jaar fa wala ndox jaar fa wala ak lakk jaar fa, iyaazu billah. Loolu su amee itam te fekk ñoom ñu def indexation bi ak numérisation bi, su boobaa ñun dinañ ci sauver, ndax dañuy am kon ay livre yoo xam ne dootu mel nii, waaye ay livre la yoo xam ne ci biir ordinateur lay nekk. Nga xam ne saa yuñ su leen neexee ñoom mën nañ koo tiirewaat, génneel ni ko nañ ko soxla woon. Kon nit ñi rek ñu di leen laaj ñu patienté tuuti, ndax Touba dafa nekk, wax dëgg Yàlla, ab centre d'état civil bu mag a mag, ndax fii ne ñoo ngi wax ne li fi nekk ci lu ñu war a numériser rek, li ñu war a informatiser ëpp na 800 000. Kon ñoom ginnaaw le gouvernement Sénégal defoon na ay engagement à travers par exemple la direction de l'état civil, ñu di leen gërëm nag direction de l'état civil, parce que ñoom it wax dëgg Yàlla c'est un travail extraordinaire, parce que loolu mënut a ñàkk, parce que tant que am réew maîtriser wut état civil am, Mënut a maîtriser daraam. Kon ñoom gouvernement bi aussi mi ngi dox jëm ci maîtriser état civil du Sénégal. Su ko xasee maîtriser nag, lu bari day yomb, parce que Sénégal, on nous parle presque de 17 millions d'habitants, mais man personnellement jàpp naa ne Sénégal ëpp na loolu. Waaye bis bu ñu demee ba nag numériser, indexer, informatiser état civil Sénégal, su boobaa dana gën a yomb. Su boobaa dana gën a yomb, ndax su boobaa ki juddu dañuy xam ne juddu na, ñu yokk ko. Yaas billah, ki fi jógee ñu xam ne jóge na fi, ki nga xam ne marié na ñu xam ko. Dana permettre vraiment ñu jekku ko, te dana permettre itam état Sénégal mu jekku état civil Sénégal. Donc ñoom daal la ñu waxoon def nañ ko, ñëw nañ. Moom numérisation moom lépp la ñu war a numériser, waaye nag am na benn numérisation bu fi jaaroon. Il faut ñu xool nag ñoom lañ numériser woon, génne ko ci lii, waaye lépp la ñu war a numériser. Loolu nag Touba da koo soxla. Touba xam nañ ne actuellement fii ñu toll tey, man ci 2022 bi signé naa benn acte boo xam ne 42 000 la. 42 000, 42 000 nag da ngay gis état civil yoo xam ne nii 10 ans yi mënuñu am 42 000, nga am ci benn at 42 000. Su ko Yàlla dogalee nag, ñoom suñ demee ba nga xam ne nag dem nañ ñu, ñoom it maire dana jënd benn machine boo xam ne numérisé lay doon. Nga xam ne machine boobu at mu jàll en 2023 su accès ñun dañ koy numériser, parce que machine bi ça ne coûte pas trop cher, 900 000 francs CFA lay jar. Dañ ko mën a jënd ñun di numériser suñu bopp, di indexer seen bopp. Su ko defee suñ demee ba nga xam ne nag informatisation bi complet na nag, ñu moo tax ñu woon nañu wër ci bureau yi ngeen gis ko. Dem nañ ci bureau inspecteur Fall, moom mooy ki nga xam ne mooy chef de service bi. Dem nañ fa, dem nañ gis ngeen. Mais comme dañoo waxoon nag askan wi, ñoom bi ñu fi ñëwee war nañoo delluwaat ci waat askan wi, dem ne leen ñoom kat ñëw nañ, la ñu waxoon def nañ ko. Waxaat askan wi itam nag maire engagement bi mu jëloon itam respecté na ko, parce que dalal na leen, mi ngi leen di mettre dans de bonnes conditions. Mais ñoom it ay jàmbaar lañ, ndax la ñu waxoon def nañ ko. Ñoom wutal nañ leen benn salle bu baax a baax, wutal leen ay chaise, wutal leen vraiment matériel bi itam am na ci yoo xam ne ñoo ko indaale. Ñoom ñi ngi numériser, ñun ñooy continuer def suñu liggéey. Donc gàllankoor du dara ci liggéey bi. Moo tax ñu daal nañ ko wax askan bi, xamal ne nañ am patience te di leen wax itam ñaax nag te ñuy dem di déclarer xale yi. Parce que Touba kat li fiy déclarer xaw na néew, ndax 42 000 personnes yooyu li muy bari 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 jàpp nañ ne néew na, ndax dëkk boo xam ne nii ñi ngi wax ne ay 2 millions de personnes, te 2 millions de personnes mooy ñu dëkk Touba, mais dafa bari ñoo xam ne nii aussi ñi ngi ci àll bi. Kon xam nañ ne dëkk boobu nit ñi nañ dem bindu ji, wut ay këyit, parce que nit ki nombre bi nga am daf lay jox importance ci réew mi.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 43 minute ca gouvernance Diourbel jàpp conseil départemental bu Diourbel. Ñu wéyandi ci xibaar yi.
Rajo 103.5.
UCAB FM.
Aw waxtaan wu yaa lañ doon amal ca gouvernance su Njaareem, jagleel ko ñuy liggéey ci bokk moomeel yi di collectivité locale yi, lépp rek ngir fexe nag ba seenub liggéey gën a ñoŋ ci lu jëm ci compétence transférée, muy yenn ci liggéey yi nga xam ni nguur gi dañ koy jël des fois di leen ko jagleel rek ngir ñu mën cee bay seen waar. Loolu yi nag tàggat ba ñu ngi ko doon am di jéem a xool nu ñu leen di renforcer. Ka doon jiite boobee tàggat nag di Abdou Khadre Ndiaye. Abdou Khadre Ndiaye nag mooy directeur Centre national de la fonction publique locale. Ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Abdou Khadre Ndiaye, directeur général du Centre national de la fonction publique locale et de la formation. Li ko waral mooy Yàlla dafa dogal président de la République créé Centre national pour la fonction publique locale et la formation. Centre bi nag am ñaari mission yu am solo, muy fonction publique locale, nañ lañu fexe ñu tàggat nit ñi ci wàllu renforcement de capacité pour que xam-xam ak njàng du jeex, lépp lu war a yeesal xam-xam ak gën ko ñawal ñu mën di ko taxawal pour vraiment liggéey bi nga xamante ni moom la gox-goxaan yi yor ci wàllu décentralisation mu doon lu mucc ayib, doon lu mucc ayib ci population yi. Ndax décentralisation souvent dañ koy fàttali, jeexital bi mooy taxawu askan wi ci soxla yi nga xamante ni moom la état bi jël def ko ay compétences transférées. Loolu nag yomb na yombul, ndax moyen léeg-léeg du doy, gox goxaan yi jafe-jafe yi bare na, donte nguur gi ak président de la République am na ay efforts yu ñu def, réformer sel bi ba commune rurale yi dootuñu am problème xëy na pour fay li mënul ñàkk ci seen salaire yi. Fexe nañu aussi yenn transfert yi aussi ñu yokk ci kemtalaay kàttan. Soxla yi bare na. Ci biir loolu nag ñu ñëwoon pour waxtaan ak, ndax depuis 6 weer rek ci suñu doxal ci la ñu doxal vraiment en équipe, fekk yenn conditions yi réunir, ndax structure bu bees bu taxawee, état taxawal ko, xëy na état am na ay procédure am, mënul tëb rek taxawal lépp tey. Yàlla dogal nag li nekkoon lenn ci pàcc lu ñu jàppoon Pour mën ko dox dem, ndax mënoo wax décentralisation toog Ndakaaru di wax ak nit ñi, da ngay dem fekk leen ca gox ya, lu mu gën a jege gën a baax, waxtaan ak ñoom, déglu leen. Boo waxee déglu leen, xam ne da nga ñëw pour séddoo ak ñoom sa xalaat, mais tamit jël seen xalaat ak jël seen bëgg-bëgg, ndax askan wi ak acteurs yi ñoo tax mbir mi jóg. Donc ci esprit boobu lañ ko liggéeyee. Ci biir waxtaan bi nag gis nañ ni ñëpp d'accord nañ ni lu ñu war a def la, te ñëpp d'accord nañ ni bëgg nañ ko def, mais am na ay jafe-jafe comme ni ñu ko waxee ci wàllu koom-koom, léeg-léeg yuy gàllankoor du commune yëpp, wante lenn ci collectivité yi. Élus yi exposé nañ ko, ñun suñu ay rapport dañ ko yeggee kilifa yi, xamal ni leen lii bokk na ci jafe-jafe yi. Dañ ci bàyyi xel aussi ci pexe yi ñuy taxawal que jëmmal bi nga xamante ni ñëpp d'accord nañu, président jiitu ci jël disposition yi pour loolu mën a nekk. Kon loolu bañ ko gàllankoor. Am na yeneen xeetu jafe-jafe nag yoo xamante ni moom wàllu jamono la. Jamono mooy xeetu politique, ndax léeg-léeg ay nit làmmiñ ak bëñ a dëkk, wante léeg-léeg ñu jaxasoo. Loolu waxtaan nañ ci, ñëpp xamal ni bu fekkee ku ne def na la mu war a def, bàyyi xel moromam, te kenn bañ comp kenn, bañ a xeeb kenn, mais ku ne bàyyi ak moromam sañ-sañam, confusion mënu ci am. Confusion mënu ci am. Moom la tubaab di wax professionnalisme, maanaam def la nga war a def ca ba nga ko war a def ak na nga ko war a defee, te du ànd ak benn xeetu jalgati. Kon loolu mooy ëmm bi. Donc li ci des mooy ci wàllu nan la ñuy fexee centre bi mën a am màkkaan mu jege fii ci région bi. Loolu bokk na ci xalaat yi nga xamante ni ca ba ñuy taxawal sancu centre bi ak cëslaayam, ci bokk na ca la nga xamante ni moom lañ ko xalaataale. Mais moom boo baree xalaat te jumtukaay yi barewul, da ngay xool yi ci gën a jàmp nga jublu ci. Bokk na bi ci gën a jàmp nag mooy li tax a jóg centre bi, ñu fexe fonction publique bi d'abord, travailleur bi mën a jouir statut am ba xam ni dundam, statut bi mu doon xaar depuis 2011 ak léegi yàgg na, commencé na am sens ci moom, commencé na am ci lu muy tombeel. Kon loolu moom mooy urgence bi, mooy priorité bi ñu autorité bi fixé. Léegi nag loolu tamit ñu dolli ci affaire formation, renforcement capacité, ba tax ni bànqaas yooyu nag ñu xalaat ni ndax mënoo wax décentralisation bëgg centraliser yëpp Dakar, wante tamit boo koy def donc ci jiital tamit nan ngay fexe lu mu gën a yaxan ci askan wi.
Abdou Khadre Ndiaye di directeur Centre national de la fonction publique locale. ADET di Association pour le développement de l'économie de Touba, di ak kuréel gu ëmb ay jaaykati gerte, maanaam di ay opérateur économique yu nekk ci dëkk bu sell bi le Touba. Ñoom nag nee nañu seen bopp ubbu, ndax nee nañu bi nguurug Sénégal fixé prix gerte bi 55, Sonacos moom 62 la koy jëndee. Ki la nag ñi ne nag nekk ci monde rural bi moom 75 la ñu koy jënde. Waaye nee nañu li upp seen bopp rek mooy ñi la di Sinwaa yi, ndax yematuñ rek yenn saa di toog nag di xaar gerte gi, waaye léegi li ñuy def mooy fu ñu lang rek ñu lang fa ñoom it di waxaale gerte gi. Loolu yi nag lañ ne bu ci nguur gi jëlul ay saafara, dinañ dem ba dootu Sénégal dootu am gerte gu mu bay. Li ko waral rek, ki la di Fallou Diop nee na ñetti façon gerte nag moo am, te ñi la di Sinwaa yi gu baax ga la ñuy jël. Fallou Diop di coordonnateur bi, ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Maa ngi tudd Fallou Diop, di coordonnateur ADOP, di Association pour le développement économique de Touba, muy kuréel gi nga xam ne moo lëkkale bépp ndaw bu nekk fii ci biir dëkk bu sell bi di Touba, di yëngatu ci wàllum njënd ak njaay gerte. Campagne arachide bi ñu nekk 2022 2023, Yàlla def na ne tëral nañ prix bi ci 275. Bu ko kenn, état bi ne na bu ko kenn jënd moins de 275. Sonacos ne na 310 lay jënd gerte gi. Pour le moment ni ñu waxee, gerte bi ngi jar ci àll bi 375. Fii ci Touba ñu ngi koy jëndee 400 francs, même Kaolack ñu ngi koy jëndee 400 francs. Ñu ngi ciy jokkalanteeg ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag tàmbalee ko ci ku ne xam na ne dafa am ay usines yu nekk ci biir réew mi yoo xamante ne si ne dañuy yëngatu ci wàllu gerte, mën na waawee Sonacos ak CAIT, yoo xamante ne si ne chaque campagne ñoom it dañu am benn chiffre d'affaires bu ñu am pour mën a liggéey. Usines yi, benn usine mënta jënd gerte ren, te dara waralu ko lu di chinois bi nga xamante ne si ne mu ngi ci biir réew mi di concurrencer ak opérateur économique yi nga xam ne ñu ngi fi, di concurrencer ak usines yi nga xamante ne si ne ñu ngi ci biir réew mi. Loolu bokk na ci ay jafe-jafe yoo xamante ne si ne ñu ngi koy yëngatu, ñu ngi koy dund bu baax a baax a baax, rawatina ñun ñi nga xamante ne si ne dañu nekk ay opérateur semencier. Ñu sàkk ci état bi mu jàppale ñu bu baax a baax.
Parce que dañu am problème bi ñu am mooy gerte dafay nekk trois matières, ndax dafa am lu ñuy wax kemb, am lu ñuy wax ngooju sol, am lu ñuy wax buuse. Mais gis nañ ne chinois bi bu ñu ñëwee, partenaire bi nga xam ne moom la ñu am tey, première tranche bi lay génnee, muy qualité bi gën ci réew mi. Loolu indil na jafe-jafe Sénégal depuis 2019, 2020, 2021 bi problème chômage. Ba daaw campagne 2021 2022, bu dul woon gerte bi jógee Burkina ñëw ci biir réew mi, ñu am ay jafe-jafe. Te jàpp ma ne gerte mën na jógewaat Burkina ñëw ak jafe-jafe yi Burkina di dund moment bi ñu toll nii, rawatina Mali, parce que gerte Mali bariwul comme ni mu daan baree. Kon jàpp naa ne li ñu mën a dimbali ba nga xam ne duñu am problème chômage bokk na ci gerte gi nga xam ne am nañ ko di première tranche bi, nga xam ne mooy première matière bi gën, ñu bàyyee ñu ko, parce que loolu danañu indil opérateur semencier bi bu jotee notification dina mën a am jiw bu baax pour mën ko joxaat baykat bi mën ko bay ci biir réew mi. Jafe-jafe yooyu ñu ngi koy dund bu baax a baax, wax nañ ci ay yoon yoon, bëgg nañ état bi jàppale ñu ci. Chinois bi nag mi ngi ñëw Sénégal depuis 2007 2008 pour am autorisation jënd gerte di ko génne. Mais gis nañ ne 2007 2008 bi fi chinois bi nekkee ba 2012 Ablaye Wade bi fi jógee, chinois bi dafa basé woon nekk Dakar plateforme, ñu ko doon fekk Dakar di ko jaay gerte gi, nga xam ne dafa amoon ay partenaires yu doxoon ci diggéem ak baykat bi, mu ñun opérateur yi nga xam ne tey bu Sonacos soxlaa du mooy wàccal boppam ci terrain bi, bu CAIT soxlaa wala waaye du mooy wàccal boppam ci terrain bi, mais ñun opérateurs yi ñooy dem jënd gerte gi jox ko Sonacos, dem jox ko yeneen usine privée yi fi nekk. Noonu lañ doon jëflante ak chinois bi 2007 ba 2012, nga xam ne chinois bi mës am problème qualité gerte, mës am problème quantité, kenn mës a dégg ak chinois réclamé 2000 ba 2012 ne jaay nañ ma gerte gu bon wala yóbbu nañ sama xaalis. Mais gis nañ ne depuis 2012 bi président Macky Sall ñëwee ba léegi dañu am problème chinois bi, parce que chinois bi dafa am autorisation wàcc ci terrain bi, am accès demal boppam ci baykat bi di jëndal boppam gerte gi. Loolu nag mooy éliminer opérateur yi nga xamante ne si bi ci biir réew mi. Dem nañ ba chinois bi jënd na ay terrain di ko tabax ci dëkk yi ngir di man di décortiquer boppam di denc gerte. Boo demee ci dëkk bu mel ne Taïba Niassène, ña fa nekkoon ci liggéey ci wàllu gerte pendant 40 ans, 50 ans, mënatuñoo jëfandikoo gerte ndax chinois bi. Chinois bi dem na tey jënd ay terrain suufam, tabax fa ay terrain, di jëndal boppam ay 1 tonne, 2 tonnes, nga xam ne opérateur yi fa nekk ñoo ko daan jënd di ko dajale bu mat poids 40 tonnes wala 60 tonnes, 50 tonnes, man ko koo jaay. Tey jii chinois bi defatu ko. Li ñu def mooy buñ xëyee yor xaalisam toog, éliminer opérateur ba fa nekk di jëndal boppam gerte gi ci baykat bi. Loolu nag lañ ne jàpp naa ne état bi bu ci jógul lañu jur di jàmm. Boo ñëwee fii ci Touba, ñun ñoo daan jënd gerte gi di ko transporter, di ko yóbbu Dakar, di ko jaay chinois bi. Chinois bi ñëwoon na boppam Touba, bu dikkee mooy xëyal boppam ci pont bascule bi di jëndal boppam, amul benn opérateur bu koy jaay ci gerte. Dolli ku ci ne chinois bi commencé naa tabax ay bërëbam fii ci biir dëkk bi, di jëndal boppam xott di ko décortiquer. Loolu nag mooy dem ba éliminer waat encore commerçant yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ak opérateur yi. Te loolu nag lañ ne xalaatuñu ko tey, du ñu bàyyi mukk muy jàll. Ñu ngi ciy tàllal loxo état bi ngir mu jàppale ñu ci bu baax.
Fallou Diop mooy coordonnateur kuréel googi di ADET, ëmb jaaykatu gerte yi wala boog opérateur économique yu ndaw yi nekk ci dëkk bu sell bi la di Touba. Dañuy wax ci wàllu politique, ñëwaat ci coow li fi woon keroog ca théâtre de verdure bu Mbàkke ba ñuy commencé njaayum carte bi nag ci teewaayu ministre Aly Ngouille Ndiaye. Loolee nag am ñenn ñu fa yëkkati woon ay kàddu di xam ne ki la di Aly Ngouille Ndiaye kat moo waral coow li te dafa war a yem Jolof def fa politique am. Ki la nag di Abibou Diop bokk ci mouvement bii di Réveil Citoyen, di jàppal tànk Benno Bokk Yaakaar ak Aly Ngouille Ndiaye, am na ci amal na ci janook taskatu xibaar yi. Moom nag mi nga xam ne ñooñee kàddu yañ doon yëkkati kat teguñ ko fenn, ndax Aly Ngouille Ndiaye président Macky Sall ko yebal te moom kat ab taalibe la, war naa mën a ñëw Touba liggéey fii. Ke ñu àndandoo teewlu ko moom Abibou Diop, kàddu yi yëkkati na ko.
Kàddu yi daal lu dul kàddu yi yàq der ak kàddu yi tuumaal nit kese la. Waaye Aly Ngouille Ndiaye Touba am na fa ñaari kër. Taalibe Sëriñ Muntaxa Mbàkke la, war a ñëw Touba, war fee dëkk, war fee am ak njaboot, war fee am ay xaritam, war fee am ay magam, war fee am ay rakkam. Waaye ku xam Aly Ngouille Ndiaye xam ne Linguère foofu la basam nekk, foofu lay politiquer. Touba nag neex na xarit dafiy ñëw parce que fii la dëkk, am na fi ay kër te taalibe murit la. Loolu moo waraloon ay tànkam te indiwu fi boppam, président Macky Sall moo ko yónni mu ñëw. Ñoom loolu ñu doon def yàqaluñu Aly Ngouille Ndiaye, président Macky Sall la ñuy yónni, parce que président Macky Sall ci kàddoom ci la Aly Ngouille Ndiaye ñëw Mbàkke Bawol, ci la ñëw Touba Mbàkke, ndax bu doon moom kese du moom kese, amul pouvoir bu ko indi foofu. Kon ñoom bu ñu ñëwee di démentir wala ñu am lu ñuy wax foofu wala ñu am lu ñuy critiquer, président Macky Sall la ñu war a am lu ñuy wax. Ndawi Touba Mbàkke li ñu ci war a wax mooy nañu fexee gagné Touba, loolu moo ëpp solo. Saa bu ñu pertee rek am foo xamante ni fa lañ koy féetale. Aly Ngouille Ndiaye ma nga ca Linguère di liggéey te ma ngay gagné fa mu nekk. Aly Ngouille Ndiaye ministre de la République la. Aly Ngouille Ndiaye président Macky Sall lay liggéeyal, mi ngi bokk ci parti bu ñuy wax APR Benno Bokk Yaakaar. Aly Ngouille Ndiaye baasam Linguère la te ñëpp xam nañ ne Linguère la, mais nag nit ku nekk fu la neex nga am fa ay nit, fu la neex say nit nekk fa, fu la neex say am di jàmm nekk fa, mais Aly Ngouille Ndiaye politiqueul Touba Mbacké amu fa base, tigu fa, amu fa ay militant. Militant boo xamante ni militant Aly Ngouille la rek, militant président Macky Sall la. Mais président Macky Sall nag ñëpp jokkuwuñ ci moom direct, am ku nekk am nga foo jaaree bu jokk ci moom. Mais président Macky Sall na xam loolu, xam ne Aly Ngouille Ndiaye Linguère la nekk, fa lay politique, mais Touba bu ko neexee ay nit safoo ko fa, ay nit bëgg ko, te loolu kenn mënu ci dara, Yàllaa ko ko defal. Aly Ngouille Ndiaye yoru organisation bi, dañ ko yónni pour mu ñëw rek, mais Aly Ngouille Ndiaye ñoom ñoo tànn ci seen biir ñu war a wax ak ñu war ta wax. Aly Ngouille Ndiaye moom moo doon décider kuy war a wax ak ku war ta wax. Loolu département bi ñoom ñoo ko organisé ba ne kii moo war a wax ak kii moo war a wax. Aly Ngouille Ndiaye dañ ko jox parole ne ko waxal. Dëgg la, moom la président Macky Sall yónni foofu, waaye nekkul ne moom moo doon tànn ñiy wax ak ñi dul wax. Ñoom bu fekkee dañoo am seen problème ci seen biir, nañ ko régler ci seen biir. Te ñun xam nañ lépp, xam nañ ne ay nit ñoo ne ci ginnaaw di leen yónni, te ñooñu di wax ñooñu amuñu ñaari nit, amuñu ñetti nit. Te carte yi dinañ ko jaay incha allahu rabbi ba mu jeex tàkk. Te ñooñu di wax noonu mënuñoo jaay 1000 cartes, mënuñu koo jaay. Benn erreur bi mën naa am ci waa Touba laa ko mën a def, parce que président Macky Sall ak ku mënti jiital ak ku mënti woo war nañoo mën a waxtaan ci seen biir ba proposé ko ne ko kii la ñu bëgg nga jiital ñu président, parce que du président moom mooy wàcc ñëw di saytu biir Touba kii laa war a jiital wala kii laa war a jiital. Waa Touba ñoom ñoo war a xool kenn ba mu doy la ñu ñëw présenté ko président Macky Sall ne ko kii la ñu bëgg mu jiital lañu, parce que waa Touba problème boobu la ñu am. Problème mu jiit la ñu am, problème ku jiitu kenn ñeneen ñi ñeneen ñi di ko xeex comme lii ñu nii ñu def Aly Ngouille Ndiaye rek ñëw fii di leen arranger, ñëw fi président Macky Sall yónni ko pour mu superviser, ñu jël affaire yëpp bëgg ko koo yen. Touba ci boppam ñoom ñoo am problème, te ñoom ñoo war a toogaat ci seen biir ñu waxtaanaat te bàyyi xastante bi seen biir, bàyyi coowloo ci seen biir, te fexee jàppale président Macky Sall, parce que président Macky Sall lu ne def na ko biir Touba, jàppale na leen, lu ne defal na leen. Kon boog dafa des ci ñoom, erreur bi mën naa wax ne ci ñoom la, ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax.
Abibou Diop bokk ci responsable Benno Bokk Yaakaar, waaye tamit jiite mouvement bi di le Réveil Citoyen, doon ñëw rek ci installation bañ doon def wala bokk démarrage su njaayum carte mañ doon amal ca Mbàkke. Mbokk, yéen a ngi wéy di topp xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Gannaaw Mbàkke dañuy daal di jàll nag ca Bambey. Foofee nag ñi la di waa ONFP formé nañu ay ndaw lu ci toll ci ay ndaw yu bëree bëri lañ jël tàggat leen ci lu jëm ci wàllu karo. Liñ ca bëgg rek mooy ëllëg ñu am ëllëg gu mucc ayib, waaye tamit ñu amub liggéey. Ndaw ñooñe nag ñu jagleel boobu formation, mbégte lañ ci am ak kontante. Bañ ca noppee kàddu yooyu ñu fa yëkkati, ñu àndandoo teewlu leen.
Formation bi daa doon lu ma yàgg bëgg quoi. Depuis bi ma doonee bi may jàng boobu ba tey, chaque vacance samay vacances ci laa koy passé. Waaw, et puis tamit ma gis affaire bi mu neex ma trop, loolu kese moo tax a dugg, parce que dama cee am dama cee war a gis sama bopp quoi. Ça fait 3 ans ou bien 4 ans, chaque vacance 15 jours Pâques wala Noël wala grande vacance ci laa koy passé.
Dieng Ndiaye, Bambey laa dëkk. Parce que damaa gis ne jeune moom ak lu mun di am war nga mën a am métier. Di nekk jeune toog noonu rek ñu ne la loo mën nga ne dara mënoo dara, loolu amul sens. Je me dis que ni daal nit ku si nekk war nga mën a am métier, surtout jeune am loo xamante ni qualifié nga si, mën si mën ko def daal, mën ko liggéey. Moo tax man ni bi ma déggee lii ma ne xaar ma ñëw def formation carrelage bi, comme ça ma am si diplôme daal.
C'est que dama ko gis rek mu nekk loo xamante ne nii war naa ko mën a def, amul góor amul jigéen, bu ko ci def rek baax na, loolu moo tax ma dugg ci.
Waaw, loolu nag moom ma ci gën a yitteel, ndax maam kuy jàng métier moom maam diplôme moo tax ñu naan métier quoi. Te jamono ji léegi maam boo amul diplôme rek maam kenn du la considérer fenn quoi. Mën na maa yóbbu sori parce que moom maam métier moom boo ci nekkee moom maam séntu ci bopp seen jàppal na yow da nga cee war a maam réussir quoi. Man daal volonté boobu laa ci am ba tax man ma dugg ci. Te doon na tamit loo xam ne dama koo bëgg trop. Parfois dimanche yi wala samedi yi nga xam ne damay teel a wàcc école, damay sacrifier sama bopp dem xëyi chantier quoi.
Parce que góor ñi c'est vrai ñëpp luñ ko def, waaye góor baax na, jigéen baax na, te dañ ne ñaari loxo mooy takk tubéy waaye mooy takk sër tam. Kon lu góor ñi di def rek man gis naa ne jigéen, gëm naa ne jigéen ñi tam war nañ ko mën def, parce que xel la ak gëm-gëm rek, te góor ñi ëpp ñu xel, ëpp ñu gëm-gëm tamit waaw.
Am naa ci yaakaar bu baax waaw, parce que liggéey bi moom gëm-gëm, gëm sa bopp, xam ni ngay def mooy loolu, boo ko defee rek ñu ci génn.
Formation yi moom jaar na yoon quoi. Waaw, gis naa ci sama bopp bu baax a baax a baax. D'après maam xam-xam kenn xamul quoi. Vraiment gis naa ci sama bopp daal. Damay continuer di gën a enrichir sama mémoire quoi, parce que on sait jamais, àdduna moom daa gudd tànk quoi. Waaw, bëgg naa ci daal maam.
Waaw, parce que li métier d'avenir la. Instant bi moom ku tabax di nga karole. Waaw, carrelage métier d'avenir la.
Man gis jàpp naa ne daal ku ci am jom daal, gëm ko, mën nga cee dem fu sori. Waaw, su ma paree formation bi ba ñu jox ma sama attestation, ah, xam nga affaire yi moom Yàlla la. Léegi su ko Yàlla tuddee, gëm naa ne war naa cee mën a dem bay am ay chantier yu mag, di ci liggéey bay jël ay yeneen jeunes di liggéeyandoo ak ñoom, di employé yeneen jeunes.
Mais maa ngi si gis mbégte trop, ma bàyyi sama itte ñëw di concentré wu si foie bi bu baax. Waaw, te bu ma paree bëgg naa def stage, bëgg see continuer daal, bëgg naa def loolu incha Allah rabbi. Même jigéen ñu koy def tamit, bu yeboo ñu concentré wu si baax, ndax métier bu noble la, en plus neex na tamit si jigéen. Waaw, dañ naan góor góor moo ko war a def, mais jigéen jigéen tamit war naa def waa ndekete baax na. Liggéey moom amul góor, amul jigéen, ñëpp war a liggéey, amul toog, amul kii comme ça. Femme au foyer daal moom moo xeewi, jigéen dafa war a dem liggéey, góor tamit dafa war a dem liggéey.
Ñooñu di ndaw ñi ñu doon tàggat foofee ca Bambey ci lu jëm ci wàllu carrelage, te ñu ko doon def nag di waa ONFP ci njiital kile di Vieux Ndiaye mi chef d'antenne régional bi nekk ci Diourbel. Mbokk yi, kon lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar. Nes kiis ñu defuk fàttali ci li gënoon a fees.
Xibaar yi fii si UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bokkoon na li ci gënoon a fes ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel, tiis wi wàcc ci njabootu ko gendarmerie nationale, rawatina ñu ne fii la ci biir région bu Diourbel, muy wàccuk liggéey ku la di Saliou Ndiaye ma nekkoon commandant brigade Kayel, wàcc ak liggéey ci ay atam toll ci 96. Moom nag ma nga fekk baax ca Caajaay, jébbal nañ ko sunu borom. Kenn sax ca ñam doon liggéeyal, Mansour Niang di maire bu nekk ci arrondissement bu Kayel, indi na ci ay CD. Lii itam mbokk yi teg nañ ci numérisation bi ñuy waaj rek pour état civil def ko ci commune bu Touba. Loolu yi nag gannaaw délégation ba ñëwoon, jamono ji la nag ñi ngi ci wàccaa yu bëgg bu ñu paree ci numérisation bi rek daal di jublu ci informatisation bi. Teewlu ngeen ki la di Serigne Mbacke Mara ci biir jotaayu xibaar yi. Ba tey itam dem nañ ca Njaareem wax ci lël bu ña ko doon amal mooy direction nationale de la fonction publique locale, lépp rek ngir tàggat ñi la di liggéeykat yi nekk ci collectivité territoriales yi ngir rek ñu fexe ba am rek ak ndimbal ci lu jëm ci compétence transférée, muy liggéey yi ñu leen jagleel te nguur gi jox leen ko, lépp rek ñu fexe ba nu mu ñoŋee. Wax nañ ci kuréel gi itam di ADET, di association pour le développement de l'économie de Touba, di ak kuréel gu ëmb ay opérateur économique yuy liggéey ci wàllu gerte. Ñoom nag ñi ngi yëglu di xam ne jamono ji daal ay jafe-jafe yi méttee méttee la ñuy jànkonteel, ndax ñi leen sonal mooy ñi la di Sinwaa yi, ndax toogatuñ rek di xaar li la di gerte gi, waaye li ñuy def rek mooy fu ñu lang rek ñu lang fa di waxaale gerte gi. Lu ni mel nag ñuy xam ne bu ci nguurug Sénégal jugul moom dinañ dem rek ba am njiw dootu am file ci biir Sénégal. Mbokk yi, lii tamit wax nañ ci lu jëm ci wàllu politique, ki la di Abibou Diop jiite mouvement bi di le réveil citoyen di xam ne kàddu ya njëkkati woon keroog ca Mbàkke di xam ne Aly Ngouille Ndiaye day yàqal président Macky Sall, nee na loolu yi amut. Li ko tax a jóg rek mooy defar, te bu ko neexee sax mën naa ñëw ci dëkk bi ndax ab taalibi la. Teewlu ngeen ko ci xibaar yi. Mbokk yi, lii teg nañ ci li la di benn formation bu waa ONFP jagleel ay jeunes di ay ndaw yu nekk ca Bambey ci lu jëm ci wàllu carrelage. Ñoom ñi nag rafetlu ko di xam ne li la daal ñëw na ci waxtoom te nekk na lu leen di jariñ. Mbokk yi, lii mooy li fi ruuse woon ci xibaar. Cheikh Bey mooy ki ne woon ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki leen doon jottali xibaar yi. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci xibaaru 8 waxtu ci guddi yi ñu fas yéene cee ànd. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm, sutura ak teraanga, barke borom dëkk bi ñu doon àddoo ngeen di teewlu. Jërë ngeen jëf.